Dama lay yónni ci sa tante Thérèse Ndiaye. Keroog bi ma koy dàq sama kër caq xaj daa yóbbaale sama table. Boo demee nee ko sama ndiyaay nee na nga jox ko table ji nga yor, na nga am fu lay jël table ji indil ma ko. Man ku ma bàyyi da ngay bàyyi sama lépp. Demal, demal, doxal.
Xam nga nijaay, man table ji ma gis, maa fa gis ay ñu def fa ay pot de fleur, loolu nekk fa table nga bëgg ko jël. Ah, da ko may rek.
Waaw, léegi boo demee rajaxel ma pot de fleur ya ca nekk yépp nga indi ma sama table.
Loolu moom sama xol mënul loolu moom.
Demal. Demal mbay.
Mais da ko sax, ah, da ko may rek.
Da ngaa sañ a bañ. Ma ne ndax da ngaa bañ?
Waaye ka sañ a bañ sañ a nangu.
Waaw, na moo waaw, nangul moo gën ci yow, nangul. Demal ne ko mu jox ma sama table. Sama table man ku ma ba da ngay bay. Eh mbay, Badiane, Badiane, bal ma dëgg ñëw, bal ma, bal ma.
Ouais, ça va?
Waaw, man Badiane damay gis nga ni yun ni yun ni mel ni melax.
Non, dama am lu ma doon.
Loolu sàcc koy def loolu te yow doo sàcc Badiane. Ah, am na action yoo xam ne boo dee ko def day gën a jaxase sama xel daal.
Booy, ana Marie?
Marie gisuma ko. Ah, est-ce que génn?
Waaw, mais heure yi nga may tontoo nii nag quoi, yii non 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 non, maag yow du nii quoi.
Li lay waxee parce que dama ñëw sa gàlle, xaw ma seen boos la, xaw ma nekk fa di déconner, di wax lu ko neex. Lu tax loolu?
Yow kon grand Ouz moo tax nga nekk ci état bi.
Waaw.
Mais kooku dof la, wérul. Kooku sunu grand la, mais dafa wéradi.
Ah bon?
Boo gisee li tax nag ñu intégré ko ci sunu biir, c'est parce que bëgguñu mu génn gën a tépparle quoi. Moo tax ñu bàyyi ko ci biir nit ñi pour mu am tuuti, xam nga, benn sens de vivre quoi. Mais loolu la rek. Mais gaañ bi tey lu mu la wax, bu subaa da koy fàtte. Bu subaa mën naa def benn affaire, ginnaaw suba mu ni defu ma woon lii. Même bu nee la dama laa nopp sax, jàppal ni waxi dof la. Dama laa nopp yooyu noonu léeg-léeg de moom dof gi da koy xiir ci ay dama laa nopp ak dama lay kéeg yooyu, fekk li muy wax noonu gëmu ci dara, ay waxi dof la quoi, du waxi nit wérul, xam nga.
Ah bon?
Mais attends, gisoo keroog bi mu doon wax ni mu doon def.
Man kay jaaxal na ma di xulleeku mel ni comme ay rab.
Waaw waaw, mais kon kay et puis yow war nga am mbokk wala ku la jege ku mel noonu, xam nga, wala xarit.
Waaw. Am naa benn nijaay boo xam ne noonu la mel.
Ah waaw, ah mais kon kay xam nga.
Voilà, moo tax comprendre naa ko.
Merci. Et puis même Bouddha sax expliqué na ma, nee na bi mu génnee wax naa ak yéen quoi.
Waaw, bu daa def nañu.
Lu waaw, lu mu fa teg.
Lu mu fa teg, nee na waaj dafa am problème mu xel, mais tamit li mu wax rek lañ dégg, ah, gëm nañ ko.
Mais noonu la demee, loolu ngeen di gëm. Nee naa la bu la waxee dama laa nopp wala dama lay sentir ak yooyu, defal sa xel ni dof ngay waxal, ku wéradi, koo xam ni boppam nekku fi, ay waxi dof nga koy jàppee. Est-ce que amay dégg? Voilà, mais xam nga.
Man daal Badiane, depuis keroog j'ai réfléchi, bien réfléchi, waaye am na daal fu ma la xàmmee Badiane.
Père, yaa ngi may yëg nag quoi.
Ndax déet yéegu ma la
Non non non, j'aime pas ça quoi. Ay am na fu ma la xàmmee, nee naa la xàmmee woo ma. Xàmmee woo ma père. Man bi ma jógee fii dem États-Unis yàgg na. Ah, 17 ans 18 ans ma am ko ci àll bi, xàmmee woo ma fa ma xàmmee.
mat na ko, mat na ko.
Non, loolu lépp ko lijjanti. Bu lijjanti man na ko matu ko. Xam lu ma lay xamal. Te yow sax dafa am lu ma la waxoon lu leer bu ñu lay jox suñu xaalis. Jox nañ la suñu caution, ne la li ñuy bañ bokkul ci contrat bi. Ay lu ñëm toog, ay yëndoog, ay dama la xàmme yooyu, te bu fekkee dafa nar a am sax nga jox ñu suñu xaalis.
Non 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 non, bu fi indi benn malaise. Dama laa xàmmee rek, ma ni naa la woo laaj la ba xam ndax sama xel mi daal am na daal lu ma jox daal, waaye daal daa ñëwagul daal. Waaw,
Non, mais xàmme woo ma rek, xàmme woo ma. Ok, foofu daal laay père, xàmme woo ma.
dama laa xàmmee.
Ah mais non non waay.
Waaw, xàmmee wu ma la, xàmmee wu ma la. Waaw, danga may yuuxu, yuuxu dama yuuxu naa ma xàmmee woo. Man maa la gën a tàng foofu. Ah, xàmmee woo. Un jour viendra, dinaa réfléchir, je vais réfléchir. Billaay dinaa la trouver. Xàmmee naa la, sa gosse là xàmmee naa ko waaye.
Chettt. Mais paa bi fàtt na ma nag. Dama la xàmmee, dama la xàmmee gudul jeex. Kii faaw mu jóg si moom. Man kii faaw mu trouver solution. Parce que kii dina yàq sama liggéey quoi. Kii dina yàq sama job.
Mais bellil quoi tamit ko xam nga nga ñëw jege ma nii parce que 100% bi tamit dafa war a am quoi.
Ah mais tamit xaw ma réagir nii parce que tamit ni mu demee.
Mais angle 90 bi nga bàyyi moom mu metti quoi.
Ah, yow yaa jege si.
Ah.
Dama laa namoon.
Waaw, ñëwal nii ñu pelloo defantoy baax.
Ndeysaan. Waaw, yooyu noonu waaw.
Tëddal nii.
Looy laaj tey? Tey damay Mari fu muy Mari mun doo ko wax mu dem fanaani kër.
Dama koy dàq.
Waaw, ma fanaan ah.
Dama koy dàq mu génn néeg bi may ñu. Ñu fanaan sàjj lu bari doole.
Mën naa waaw, mais nag bàyyi mettul laal fii mooy sama point faible quoi, mooy dox gi ah. Waaw.
Point faible bi nag moo may daaneel.
Bàyyil dox gi quoi.
Yii nii.
Waaw.
Yii tey mag yow ba fajar.
Yow loo bëgg waxal man yow, c'est-à-dire da nga may jox le goût de vivre quoi. Est-ce que comprendre nga? Loo bëgg wax ma, loo joxoñ ma dagg. Jubóo nañu xanaa?
Kon baax na, jubóo nañ.
Damay fanaan.
Ngay fanaan. Mais soxla naa bi de.
Ñaata? Ñaata?
Bariwul, 50 rek.
Non, 100 laa lay jox. Eh, 100 laa lay jox.
Fii tey mu neex.
Tëjal, tëj nga buntu kër gi.
Tey fii day wàcc. Mu lépp laa tëj.
Waaw, ok.
Dàq naa ñëpp. Mari sax dàq naa ko.
Voilà, très bien. Je te Mais gis nga sa affaire yi naan ma mbëlee.
Yii tey fii day
Ii sa affaire yi posé.
seen affaire la.
Oui. Bësal tëjuma ko. Ça va. Yow xam nga Marème lan laa bëgg ah. Man bëgguma ko ma yeb. Man dama fi dul nekk sax di benn benn ak di ñaar ak ñett. Yow dama bëgg nga xam sa bopp. Dès à présent, tey tey tey, aujourd'hui même, man duma sa morom, duma sa mappandoo. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Man mënu ma la wax li ma lay wax démb ak bërki démb ak bërkaati démb. Tey nga toog ba 11 heures ngay yolos yolos yi di ñëw. Depuis ce matin booy néew bi amuñu ku ñu toggal la. Tardivement la mère bii dëkkandoo bii boole gi di ma toggal booy yi la. Mais nga dem ba heure bi ngay soog a ñëw di ma xulli ay bët yu rëy. Et tu m'emmerdes ah.
Ousmane, maa ngi jégalu, dafa am lu ma doon def rek loolu moo.
Eh, déglu ma, munu ma dëkk ci ay jéggalu sama rak. Gis nga man damaa gëm heure, l'heure c'est l'heure. Bu ma la waxee heure da ngay ñëw 5 minutes ou 10 minutes avant heure bi ma la wax. Defuloo ko, toog ba mu neex la téye sama xaalis parce que jox naa la sama dépense, mais def li la neex dem ba mu way sama rek. Marème, xam nga lan laa bëgg? Man damaa bëgg ko organiser wu parce que damaa organiser wu samay mbir amul ay désordre. You know, yow nag gis naa ni ku ànd ak yow di ko tardel te man kenn du ma tardel. Affaire de nopp yooyu man sax dama laa musul nopp, dama la doon jéem rek, mënatuma. Reste chez toi. Ok, xam nga lu ma bëgg? Jógal, jógal. Gis nga booy boo fi traîner dama lay jógal.
Ousmane, mënoo maa.
Jógal sama rek nga téye sa gémmiñ, ñaaw sa gémmiñ. Ne me parle pas, va chier. Ouais. Eh, bu fi ñëwaatee ah booy waay merde waay, mais lii lan la? Yow di ma tajal waay. Eh yow booy bu fi ñëwaatee de na nga dégg li ma la wax nag. Waay va chier waay, man sonn naa waay. Nopp di rek jàllal li nobuma la, je t'aime plus, musuma la nopp sax.
Reste chez toi. Da nga ay gaaf quoi boy.
Ay waay Thérèse, massa coono ci sa dëkk ak Baro. Baro ni mu mettee.
Ay may jàllo li ma daj ci Baro. Yow kay man damaa joomi man. Li ma Baro won ci këram gii. Man damaa demoon, damaa meloon ni ku dëkk safara.
Déedéet kay.
Jàpp ma di ma tortiire, mayu ma jàmm, mayu ma salaam, amul dugal, amul génnee.
Ah.
Boo tànkee ndox ci robinet mun robinet bi. Courant mu ni la lampe bi ngay taal. Non, Baro moom neexut a dëkkal. Yow xam nga jikkoom baaxul. Xol bi daa bon. Mënul supporter dara. Non, ku bonee noonu mosuma ko gis sax. Dama dem ba ne kii est-ce que ñoo bokk tey ak baay, kii bon na de.
Baro du changer. Baro ci kaw suuf du mës a changer. Te dégg naa bi mu lay génn xaaju guddi la la génne.
May 2 heures du matin la ma Baro génnee. Daanaka 2 heures jot na. Heure boobu la ma génnee lax dama génn di toltalaane nga xam te ne avant may am taxi lu nekk mënoon na ma dal ci yoon bi.
Mais yow lan moo tax nga nangu 2 heures du matin di ko génn ci jigéen? Danga am ses droits. Dëkk bi amatul lu la neex def. Su la génnee 2 heures du matin nga bañ ci bañ cee bañ dara. Ba ñëpp ñëw ku dikk ci kawam ngay dal nga ne ko bàyyi ba ma xëy dem. Nga yóbbu ko teg ko ci yoon.
Wallaay may
Ndax moom dafa wow xol.
bon.
Ndax su wowuloon xol koo bokkul sax dara doo ko génne heure boobu muy jigéen. Waaye lu waaye rendi ci say loxo lay naaj.
Heure boobu de la ma génnee, mais boobu man génn rek laa bëggoon, lu ma dal baax na, ndax boobu sonn naa ci këram gi.
Waaw. Dangaa dee, dangaa sës.
Sonn naa, dee naa, tàggi naa. Baro dafa bon na bon ay Baro.
Ba ko du changé de. Te boo waxee nag, bu waxee nag lum la tooñ tooñ su waxee ñu ne yaa tooñ.
Non, Baro du changé. Un, deux,
Kër gi rek, kër gi rek, ci kër gi rek mel ni ku jël retraite. Ah mbay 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 mbay, fii du sa place waaye fii du sa place. Fii man maa fi tëdd di fi féexlu, bu fi tëddati lu leer laa la wax. Yow xam nga yow naroo fas jom de. Fii nga tëdd nii, fii nga tëdd nii, ah yaakaar nga ni kër gi dina la fay? Kër gi du la fay de, billahi kër gi du la fay. Waaw, musuma dem trésor ñu wan ma ay nit ni ma ñii ah dañ doon tëdd ci kër gi ñu fay leen, musul am. Kër gi du la fay. Góor nga te waxambaane nga, génnal nga faay ti nga rayante moo gën sa tëraay bi. Ah waaw, baax na nga mel ni ku liggéey ba retraité nii. Mbay jugal waay, jugal fii waay, jugal, jugal ci sama basang gi waay, man fii dama fi noppalu koo waay, jugal waay, jugal waay.
Gis nga ma dem.
Ma dem ma
Serafina.
tanta kooku du sa morom, tanta Sarafina kooku sa tanta la, bu ko sallalu.
Tant Serafina. Waaw, tant Serafina.
Waaw kay.
Ñu ne fi sànq nag. Yàgg na fi de.
Lu mu wax?
Say baax baax. Ku la bëgg la nag. Boo jàppoon benn jàppal fukk. Ne ma seen nijaay coofe na.
Waaw, loolu am na.
Roof nee roof na la.
Waaw, noo roofu moom yàllaa ma roofal.
Waaw, nee na waaye neen daal macha Allah am nga noo mel. Te fi nga teg mu yuuxu moom rek moo xam man yaay foo ko téye.
Ah, loolu da ngay fen.
Moo ko wax fii taxaw.
Loolu moom loolu moom waxu ko moom.
Moom moo ko wax.
Loolu yeggu fa ak yow, xam naa Sarafina.
Neen daal góoroo góor yaay mën.
Waaw, loolu waaw, maaman nag, maaman.
Nee na mën nga lu ne ci moom. Lu mu soxla yaa ngi koy defal. Soxla nee na taxaw yi daalay góor.
trois. Mu ne ma sama kër gi bi ma koy am da ngeen maa iñaanee.
Ah ah ah.
Sama papa man damaa ñaanal ne woon nga dangay ma ne ko yow Baro yow may ñu jàmm nag.
Sam papa de moom bu mu ci sori. Ndax ñun defe naa sam papa bi muy gaañu fekku ko fi. Kenn xamul dëkk bu Baro nekk.
Kenn xamul fu mu ne.
Kenn mënu koo woo jot ko, kenn xamul fu mu féete. Mu naan sam papa damaa ñaanal. Ñun de su bi sam papa de bi muy dee ci suñu loxo la deewee.
Kanam la ñun ñuy jigéen.
Waaw waaw. Kon moom bu waxee loolu dama fee fekkul moo tax.
Baro de
Dama fee fekkul moo tax muy ndamoo loolu moom. Li muy bonte yées yépp.
dama ko mënta dagg sànni, kon ma dagg ko sànni de.
Kii amul sax lu muy bañ.
Baro ka bon.
Bon la def, bëggut a gis kenn. Man bala maa dee mu naan ñun dañ koo teg bët.
Mënul supporter kenn.
Ñun nuñ koy tegee bët?
Mënut a supporter, moo tax moo ko tax a bon. Dese ñaari jigéen nga xamante ne yow mis nga war leen a dimbali wëlbatiku yow moom kay moo ñu teg bët.
Nuñ koy tegee bët? Waaye ñun yàlla bàyyiwuñu. Man daal moom Thérèse maa ngi lay remercier bu baax. Ndax dama voyage bàyyi fi sama doom. Mais lépp loo xam ne rek daanaka taxaw sama doom rek taxaw nga ma. Donc man mënuma la fay. Ndax bu la neexoon tamit doo ko def.
Dëgg la, sama doom la, maa ko jur, may ni nga ko juree laa ko juree, moo tax yor rek laa ciy def.
Dëgg yàlla kontaan naa trop. Vraiment kontaan naa ci yow de, kontaan naa.
Yow kay dama naan alhamdulilah ba nga ñëwaatee rek.
Kontaan naa, ah sant yàlla rek.
Léegi la fa jógee.
Léegi yàgg na fi de. Xam lu waxul na say baax baax.
Cey Sarafina.
Nee na ku la bëgg la. Man yaay doo takk ko beneen mu jeex nag nga xam takk ko.
Waaw, bu mu siiw man, bu mu siiw man sama biir bu ko ñëpp yëgee rek mu yàqu.
Ah.
Yow rek yaa ko yëg, yow rek yaa ko yëg. Dama koy takk, du yàgg daal, dama koy
Da nga koy takk. Cey cey toos.
Ko defee rek ñoo sama nijaay ngi ne di fël fëlaale.
Léegi mu dégg alxayri.
Ah waaw, bu dëgg non, nit ki noonu boo def lu gaaw dañ ciy gaaw du baax.
Waaw.
Ah,
Yow mbay nag tey rek laa gëm ni sa ndof bi sangoo woo ko danga koo sëlmoo.
dama ko donn si yow.
Waaw, man dofuma, man dofuma, man dofuma. Yow famille bi amul kenn ku dof, ñun amuñuy xàmb, waaye yow kay yaa bëgg a dof dof lu ba yàq sa bopp, waaye yow dofoo de.
Di yaay, di yaay wuy ma dañuy doom ja ndey ja bay wotee fo yaay sama yaay rek.
Waaw, loolu la dëgg, waaye sa famille de amul ku dof.
Waaw, benn lañ rek.
Waaw, tey de moom boo tey yow ba nga nekkee ci kër gi ba léegi tey rek nga ma musa wax lu ma neex.
Ah dégg nga.
Mu ataaya nga ah boobu ba léegi taal ko ataaya.
Oh non, ataay ko ma tey moom dama bëgg.
Ah, 400 yi.
Du ma ko laal, du ma ko laal.
Ah, di nga ko laal nag. Waaye di
Sant Yàlla rek ndax lu baax rek moom solo. Waaw, ku bon nag moom may bon nañ ko seetaan ubbi suñuy bët di ko xool rek ba xam.
Loolu moom am na. Dana ko wéetoo. Ak ko koy wéetoo.
Ay koo xam ne doo changer mukk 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 mukk.
Non, du changer.
Ba pare ma li ma gën a métti wax ju bon ji muy teg suñu der yi.
Man yow doo ko teg de, man mii man li may yàq man li may yàq moom traité na ma lu ne, moom lu ne traité na ma ko, moom lu ne wax na ma ko Baro, moom lu nekk lu ñaaw lu ne Baro wax na ma ko.
Jërëjëf. Li muy wax yépp ci moom la nekk. Li muy wax lu bon lépp.
Man a càcc gi sew gi nekk ci moom nag Baro, ah loxoom bi téyewu ko ba tey.
Danga may nax.
Ah ba Baro kat naka jekk moom tàttiriyaan
Awaa ñaan ñu doon def nag xanaa kon buñ ma daa jàppul.
dara jàpp kii dara mënu koo jàpp,
Te baro ngi jël ba léegi.
day jël de Baro kat sàcc la.
Lii lañ naan ñi war a wax duñu wax, ñi warta wax ay wax, te ku mu gis nag wax la lu bon. Ay man maa jommi.
jël 200 yi nag, 400 ëpp na ci ataaya.
Waaw.
Teel ma weccit wi. Taalal, taalal gaaw, taalal taalal taalal.
Sa digg dégg naataal kay.
Jëlal ma ci yéen taal gaaw.
Non, kii moo paa bu ñàkk fu laa ngi nii man taal taal taalal ndax kenn sare fi naa doo fa am dara xool ko an taal dara lu koy takk koy takk mooloo man damaa coofe yow way kër kenn roof la man damaa coofe sare fi naa rey na la xolal ba nga dee xool ko.